Asalaamaaleykum mbokk yi safoo ak bàyyi xel seen chaîne bi di As-Samadiyya TV, indil nañ leen xibaar bu neex. Ginnaaw ñi ko doon utiliser ak seen téléphone, moo xam Android wala iPhone, application bi képp ku ko bëgg am ci sa télévision, moo xam télé smart wala télévision boo mën ci yor te muy jël connexion, da ngay dem ci télé ba ca barre de recherche ba, daal di tappi Google. Boo duggee ci Google bi nga bind As-Samadiyya TV Max, ci saa si di nga daal di gis application bi di As-Samadiyya TV. Ci noonee nga daal di bës installé, xaar ay 30 secondes mu daal di ñëw. Noonu nag lañ koy téléchargé, mu daal di dugg ci télé bi, nga mën di suivre programme mu As-Samadiyya TV en direct. Jaa ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحابته ذوي الرضوان والتمكين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Mbokk yi, ñu ngi leen wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi àndaat ak yéen ci seen émission bii di Al Majmua, di majmua bi nga xam ne moo làmboo lenn ci tonti sëriñ bi ak i ndénkaaneem. Ñu koy amale fii ci As-Samadiyya TV. Di ñaanal sëriñ Abdou Samad, sun borom guddal aw fanam bi barakati Cheikhna Cheikh Xadim. Ñuy ñëw nag ci tomb boo xam ni sëñ bi jataay bi mu amaloon ci bisub àllarba ci 10 fan ci Ramadan fee ca Jurbel ci atum 1331, ci wax ji mu waxoon ni kalaamul aarifiin yu nawwir wa kalaamul gaafiliin yu gafil. Mu wax ni kan? Mu wax ni waxi aarifiina billahi day leeral, day leeral aw yoon, di leeral ab xol, di leeral fi nga xam ni jaam bi dox na jëm fa. Waaye nag waxi ñi nga xam dañoo sàggan day waral ak càggante. Mu wax ni kalaamul aarifiin, waxi nit Yàlla yi, ñi nga xam dañoo xam borom bi subhaanahu wa taala, daf lay xamal Yàlla, yuarrif, daf lay xamal billahi, day xamal billahi, te mooy Yàlla borom subhaanahu wa taala. Wax ñi nga xam nag noo sàggan, lu tax mu ni dafa lay waral ak sàggante mooy daf lay fàtteloo, day waral nga sàggan ba doo tudd Yàlla subhaanahu wa taala. Mu del wax ni alxayru fil madad, aw yiw moom mu ngi nekk ci ak tëbb, maanaam ci ak baril. Waaye nag laa fi mujarradil adat, aw yiw maanaam ak ci ak barkeel bokk, ci ak tëbbu barke ci lañ koy xamee, waaye du ceeg ni lim bu bari. Ndax mënoon ngay taxaw di julli 1000 rakka, te 1000 rakka yooyu ngay julli, ñaari rakka rek mën na koo gën. Mu wax ni kat ak tëbbu yenn moo, waaye nag bu fekkee ni kat barke maanaam day jug di yëkkatiku, waaye bu dee ab lim yanqus, ndax boo ne woon benn, ñaar ba 10, mën nay wàññeeku. Moo tax mu ni mbir ma dëgg-dëgg mu ngi nekk ci barke ak i teggin. Kon daal aw yiw fi nu koy xamee bokk na ci barke ak i teggin. Sëriñ bi daan wax ni fal barakatu tukassirul qalil, barke day baril lu néew. Wal adabu yuxsinul qabix, ay teggin day rafetal lu ñaaw. Sëriñ bi daan wax ni benn dërëm su am bu am barke day mujj doon 1000. Ab junni bu amul barke day mujj nekk loo xam ne lu ñuy ñàkk la. Sëriñ bi daan wax ni teggin kat day seetli ko ñaari xaaj.
Teggin diggante nit ki ak nit ki, jaam ak moroomam jaamam, ak teggin diggante jaam ak boroomam subhaanahu wa taala. Sëriñ bi daal wax nag teggin yi nga xam ni dox na diggante jaam ak boroomam, ba sa njëkk moom mooy imtisaalul awaamir wajtinaabut nawaahi, topp ay ndigal di bàyyi ay tere, wattandiku ay tere. Loolu mooy teggin yi dox, benn la ci teggin yi dox ci diggante jaam bi ak boroomam. Bokk na ci it sant xéewal gi nga xam ni sun boroom xéewale na ko jaam bi. Kon jaam bi xéewal gi ku sun boroom xéewale, sëriñ bi nee na sant gim ko sant loola teggin la ci diggante jaam bi ak boroom. Ñaareel bi, ñetteel bi, wa sabru alal balaa, muñ ci ay balaa. Loolu sëriñ bi neen teggin la yoo xam ni day dox diggante jaam bi ak boroom. Mu wax nag wuute nañ ci diggante asabru wa shukru, ayyuhuma afdal. Muñ ak sant, sëriñ bi nee na wuute nañ ci, boroom xam wuute nañ ci ñoom ñaar ban moo ci gën. Waaye nag wal jamu baynahuma, mboole ñoom ñaar nag lu baax la, ndax nee na inna kulla, naka képp koo xam ne ab muñkat la, shaakir, ab santaakoon la. Waaye nag wa kullu shaakir saabir. Ba tey nee na képp koo xam ni ab muñkat la, bàyyi moo ñu identifier ko ni kii kat ab santaakoon la, waaye bépp santaakoon boo séen rek xamal ni ab muñkat la. Daal say teg daal di jàng ay ji ni inna fi dalika la ayatin li kulli sabirin shakur. Waaw, sabar mu firee ko ala taatillah, ci topp Yàlla, di wattandiku mooy borom bi subhaanahu wa taala, ak yi di ko sant ci topp ndigal ya ak rafetuk teet ay bàkkaar ak rafetuk muñ. Waaw, daal di wax nag wa sabru yataadda bi salaasati ahrufin. Xam sëriñ bi ak déggam naxwu jéggi na dayo. Mu wax ni muñ day, baatu muñ day jalgati ñetti araf, mooy ala wa an wa fii. Moo tax wa sabru wa sabara muñ na ala kaza tamakkana minhu, wa sabara muñ na an kaza lam yatawajjah ilayhi, wa sabara muñ na fii kaza qahara fihi. Gis nga ko noonu mooy kon boo xoolee ni wa sabara nit kenn muñ na ala kaza ci nangam lii tamakkana, loolu jàpp ne woon minhu ci moom, am mbir moo xam jàppandi woon na ci moom mu muñ ko. Waaye nag wa sabara muñ an kaza walif nangam lam yatawajjah ilayhi, loo xam jubluwu ko woon. Waaye nag wa sabara muñ na fii kaza ci mbir sàngam moo qahara fii. Waaw, kon loolu it ba tey beneen sew sew la. Loolu mooy li nga xam ni moom la sëriñ bi indi ci teggin diggante jaam bi ak boroom subhaanahu wa taala. Mu wax ne teggin yi nga xam nag moo dox ci diggante jaam bi ak mbindeef yi. Sëriñ bi daal wax ni mbindeef yi ñetti xeet lan: kun teral ak kun suturaal ak ku nekk seen diggante ñoom ñaar. Kun teral fu mu tollu dañ koy teral, ku tedd fu mu toll dañ koy teral. Waaw, wala mu ni ñetti xeet lan: ku tedd ak kun suturaal ak ku nekk seen diggante ñoom ñaar. Ki nga xam ni ku tedd la fu mu toll day teralaate, kun suturaal fu mu toll day suturaale, kun teral it noonu fu mu toll day teralaate, maanaam ko firee noonu.
Kun suturaal fu mu toll day suturaale. Ki nga xam ne nag daa nekk seen diggante, koo xam ne suturaaluñ ko, teeraluñ ko, maanaam yutraku ala haalihi, nee na sëriñ bi dañ koy bàyyi rek caw melokaanam, dañ koy bàyyi caw melokaanam noonu. Sëriñ bi am na genn ngoon di ngoonu samedi, di 2 fan ci weeru Saabaan ci atum 1332 ci Jurbel. Muy indi am misaal ci ki nga xam ni dafay jublu lu amul njariñ ginnaaw bu mu tuubale Yàlla ba pare ci tuub gu sell. Koo xam ne dafa tuubal Yàlla tuub gu sell, waaye ginnaaw tuub googee nag day sóobu loo xam ni amul njariñ. Muy indi misaal moomu, daa di wax ni mu ngi mel ni koo xam ni day dellu di lekk am wàccu ginnaaw ba mu ko wàccoo. Daa di indiwaat am misaal daan ni ki nga xam ne day jublu ci lu xaraam, day jublu yoonu xaraam, nga xam lu xaraam daal lay dëgmal jëm sa ak lu nu sib, ginnaaw ba mu amee tuub, tuub bu sell. Nee na mu ngi mel ni koo xam ni, nee na mu ngi mel ni koo xam ni day wann ay xal wala ay jiit. Daa di wax ni bu leen kenn wan loo xam ni da ko lekk wàcc ko, wala da ko wàccu par di ko lekkaat, wala ay xal wala ay jiit. Daa di wax ni kat bu ngeen amee koo xam daa tedd lool, woo leen ci ñam wu teey wu baax, fakulu minhu, neen ko lekk. Loolu mooy bu leen nit woowee ci lu baax, ci yoon wu baax, neen ci la suubu. Waaye nag bu fekkee ni daf leen a woo ci am wàccu wala ci ay xal wala ci ay jiit, fala taqbalu minhu, daat seeteg wasalaam. Kon bu leen nit woowee ci loo xam ne lu nu araam la wala lu nu sib la, ginnaaw ba mu amee tuub, tuub gu sell, sëriñ bi nee na bu leen ko si wuj. Kon mu nekk wax joo xam ne wax ju am solo la. Yàlla na sunu Borom defal ñu dégg ak topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.